Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko ñaan musal sunu ay bakkan ak sunu ñaawtee fi jëf, di seere ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala, di seere ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmmi Yàlla ak muccam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Bii di ñaareel bi jotaay bu neexee Borom bi tabaraka wa taala ci téere bi ñu sumboon di Sullamil Wusul ila ilmi al usul fi tawxidillahi wa ittibaaci rasul sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ne al-allaamatu Xaafid Alxakami raximahu llahu taala bind na ko, mu di manduuma, maanaam ab nose boo xam ne ci tawxiid lay wax, ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala, di àq bi nga xam ne moom la Borom bi tabaraka wa taala am ci jaam ñi, di mbir mi nga xam ne moo tax Yàlla subhanahu wa taala bind jinne yi ak nit ñi, comme ni mu ko waxee ci téere bi: wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yacbuduun. Ci jotaay bi weesu mu nekkoon ab laytaay ci xamle manduuma bi, maanaam téere bi, waaye it xamle kan moo ko bind, di moom Xaafid Alxakami raximahu llahu taala, waaye it ci xamle ci lan la ko bind, muy li ñu wax léegi, muy tawxiid ak wàccuwaay wi wéetal Yàlla subhanahu wa taala am ci dundu jaam bi ak farata gi mu nekk farata. Kon ci ñaareelu jotaay bi, bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, ci la ñuy duggee nag ci téere bi, li ko tax a jóg. Moom Xaafid raximahu llahu taala dafa wax ne: bismillahi arrahmani arrahim. Abda'u bismillahi mustaciina raadin bihi mudabbiran muciina. Walhamdulillahi kama hadaana ila sabili alxaqi wajtabaana. Axmaduhu subhanahu wa ashkuruhu, wa min masaawi camali astaghfiruh, wa astaciinuhu ala nayli ridaa, wa astamiddu lutfahu fima qadaa. Wa bacdu, inni bilyaqiini ashhad shahaadata alixlaasi an laa yucbad bilxaqi ma'luuhun siwa arrahmaani man jalla an caybin wa an nuqsaani, wa anna xayra xalqihi Muhammadan man jaa'anaa bilbayyinaati walhudaa, rasuluhu ila jamiici alxalqi binnuuri walhudaa wa diini alxaqi, salla alayhi rabbuna wa majjada wal aali wassaxbi dawaaman sarmada. Wa bacdu, haada annadmu fi al-usuuli liman araada manhaja arrasuli. Saalani iyaahu man laa budda li min imtithaali su'lihi almumtathali, faqultu maa ajzi wa maa ishfaaqi muctamidan ala alqadiiri albaaqi. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, bindu tey bi dañuy yem ci moom alxaafid raximahu llahu taala laytaay gi mu jiital ci téere bi. Ñu waxoon ne manduuma bi 200 bayt la ak 90 boo koy xool sa dëgg-dëgg, muy 290, 290 boo koy xool sa dëgg-dëgg. Donte ne moom wax na ci jeexantal ba ci bayt ba sa mujj ne: abyaatuha yusrun bi addil jummali taarixuha algufraanu fafham wad'u li. Te yusru googu lam sa jublu mooy 270 bi addil jummal, ci wàññi ak takk ab lim bi nga xam ne bu njëkk daan nañ ci sukkandiku di ko jaare ci araf yi, araf bu nekk am lim bu muy tollool, abajada hawas ba mu jeex.
Yusr boo koy xool di yaagi waxoon nañ ko ak siin gi ak raa mi ngi tolloog 270 bayt. Lan moo tax mu ne 270 bayt la? Boroom xam-xam yi dañoo wax ne ndax kontewul muqaddima bi ak xaatima gi, maanaam maqsuud bi rek mooy 270. Mu jiital 10 bayt lay taayee ko manzuma bi. Kadalika ba mu koy tëj ci fam tàmbalee wax ne thumma ila huna qad intahaytu wa tamma ma bi jamcihi uniitu. Loolu dafa mel ni wàññiwu ko, sammaytuhu bi sullami lwusuli ba mu jeex. Loolu boo koy xool 20 bayt la, muy 10 bayt yi mu laytaayee ak 10 bayt yi mu jeexalee di 20 bayt boo ko génne ci 290, 270 yi mu wax ne abiyaat yi lool la, looloo koy firi. Kon muqaddima boobu mu jiital insha allahu taala ci bindu tey bi moom lañu bëgg a jël. Manzuma bi kadalika da koo tàmbale ci bismillahi arrahmani arrahim, ni ñëw ci ay nusax yu bari, te loolu moo doon aaday boroom xam-xam yi, roye ko téere borom bi tabaraka wa taala, ndax moom Yàlla subhanahu wa taala bismillahi arrahmani arrahim la ubbee téereem bu màgg bi, bal saar wu nekk moom la sa jiital di bismillahi arrahmani arrahim ba mu des wenn saar di suratu Tawba, suratu Baraa. Mboolem saari alquran yi ba mu des Baraa, bismillahi arrahmani arrahim la ci borom bi tabaraka wa taala jiital. Kadalika loolu moo doon sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si la mu daan def, kadalika la mu daan bindulu ci ay bataaxal di ko yónnee ñam ko daan yónnee, da daan bind bismillahi arrahmani arrahim min Muhammadin rasulillah ila fulaan. Kon loolu sunna la, boroom xam-xam yi jaar ci yoon woowa, waaye di jaare ci turu màgg wi di Allah, di Yàlla subhanahu wa taala, di jaare ci turam wi ci di ko dimbandikoo ak di sàkku ci moom barke ci lépp lu ñuy mënti def, moo xam lu ñuy bind la wala lu ñuy jëf la wala lu ñuy wax la. Nee nañ baa googu loolu lay firi, baa gi ci bismillah, maanaam tàmbale gi ngay tàmbale ci turu Yàlla subhanahu wa taala di sàkku ci moom lii di ak barke ci turu mag woowu. Donte ne ay ahadis ñëw na ci loolu ne bépp jëf boo xam ne tàmbale wuñ ko bismillahi arrahmani arrahim fa huwa aqta fa huwa ajdam ci ay riwaayaat yu bari, maanaam jëf ju ñàkk barke lay nekk, jëf ju dog ci ak barke lay nekk, waaye mboolem ahadis yooyu wérul. Waaye li ci wér mooy li ci boroom xam yi daan wax ne boroom xam yi bu ñuy def lii dañ ko royee téere borom bi tabaraka wa taala, waaye ñu roye ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jëfam, sans xadis yooyu noonu ñu ci wax. Moom nag gannaaw bi mu ko ubbee bismillahi arrahmani arrahim, kadalika boo seetloo bayt bi si jëkkit loolu la wax, abda'u bismillahi mustaina, maanaam mi ngi tàmbalee manzumam bi ak lii mu nidira bind ci turu Yàlla subhanahu wa taala, mu ne ngir sàkku barke, comme moom nam ko waxee ci sharxam ba di almaarij bi mu ne bismillahi mutabarrikan, maanaam di sàkku ak barke ci moom Yàlla subhanahu wa taala ci jaaree ko ci turam bu mag wi di Allah, di moom Yàlla subhanahu wa taala, waaye musta'inan di sàkku ak ndimbal moom Yàlla subhanahu wa taala ci moom, di ko dimbandikoo moom borom bi tabaraka wa taala. Nee na comme ni ñu koy jàngee ci téeréem bi suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ndax moom Yàlla moom kese la ñuy jaamu, duñ ko bokkaale kenn ci jaamu guñ koy jaamu, waaye lii di ak ndimbal ci moom rek lañ koy sàkku, duñ ko sàkku ci keneen ku dul moom. Loolu la iyyaka nasta'in di firi. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon Ibnu Abbas ne ko ida sa'alta fas'alillah wa ida sta'anta Fasta'in billah, ci xadis bu wér, xam ne bokk na ci ahadith al arbain, al arbain annawawiya, ci ndénkaane yu mag yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma. Mu ne ko booy ñaan na nga ñaan Yàlla subhanahu wa taala, maanaam moom kese, waaye it booy sàkku ak ndimbal nanga ko sàkku ci borom bi tabaraka wa taala moom kese. Nee na loola Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon Ibn Abbas, mboolem xeet wi la ko digal, du Ibn Abbas rek. Kon mboolem kuy jullit na sàkku ndimbal ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax kon moom mu tàmbalee ci turu Yàlla subhanahu wa taala di sàkku ci moom borom bi tabaraka wa taala lii di ak ndimbal. Nee na raadin bihi mudabbiran muina, waaye di gërëm borom bi tabaraka wa taala, gërëm ko, nangul ko moom Yàlla subhanahu wa taala, mu di koo xam ne mudabbiran mooy toftale mboolem ay mbiram moom jaam bi. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy toppatoo jaam bi, jëlee ko fam ko jëlee lu jiitu muy am, mu indi ko di ko toppatoo ci ay xéewalam ba mu yegg fa mu yegg moom jaam bi. Jaam bi war a xam loola, war ko reconnaître, di ko wax. Moo tax mu ne mudabbiran muina, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki lay dimbali ci sa mboole mi mbir. Nee na moo xam sa mbiri àddina yi la ak sa mbiri alaxira, danga soxla ndimbalu ko Yàlla subhanahu wa taala saa su ne si lépp loo nekk, ba bu la dimbaliwul rek nga sànku. Kon looloo tax mu ubbee baytu boobu. Booy seetlu maanaam laytaay wi ak ubbite gi dafa xaw a jege lii di xutbatul xaaja gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ubbee ay jataayam, am ni ko saxaaba yu bare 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 bari nettale ci wax jim daan wax inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ba mu jeex, te dina leer ci ab yaay yi di ñëw. Ndax da saa teg walhamdulillahi kama hadana ila sabili alxaqi wajtabaana. Mu koy sant moom Yàlla subhanahu wa taala ci jubal gim ñu jubal moom Yàlla subhanahu wa taala, jubal ñu ci lan? Ila sabili alxaq, teg ñu ci li nga xam ne mooy yoonu dëgg, yoonu jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara, yoon wi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaaroon. Waaye wajtabaana, mu tànnuñu moom Yàlla subhanahu wa taala ci biir jaam yi. Maanaam yow jaam bi, bu la Yàlla subhanahu wa taala wërsëgalee, defal la tawfiq ba nga mooy yoon wi di yoonu tawxiid ak yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, loola ijtibaa la, maanaam loola ak tànn la, maanaam yow tànneef nga. Huwa ijtabaakum wa ma jaala alaykum fi ddiini min xaraj, loola lay reconnaître. Te nee na ndax borom bi tabaraka wa taala moom moo yeeyoo lii di ak cant, comme nañ koy jàngay kadalik ci laaya ji jëkk ci suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Kadalika nee na borom bi tabaraka wa taala moo ñu sant, digal ñu koy sant, qul alhamdulillah. Kon loola wareef la ci jaam bu ne mu koy sant moom Yàlla subhanahu wa taala ci cant goo xam ne amul fu mu yem, ndax li ko Yàlla subhanahu wa taala defal moom jaam bi. Mu ne ñëw na ci xadiisu ki ñuy tuddee al Aswad Ibn Surayya, mu ne dafa mës a wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ala anshuduka maxaamida xamidtu biha rabbi tabaraka wa taala? Fa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: ama inna rabbaka yuhibbu alhamd. Saxaabiyu bi dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: Xanaa duma sàkku ci yow ay cant, maanaam ay baati cant yoo xam ne dama koy sant sama boroom tabaraka wa taala. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xamal ne day sa boroom ku bëgg lii di ak cant la, ku bëgg ci jaam bi mu koy sant moom Yàlla subhanahu wa taala. Comme ni mu ko waxee kadalika ci beneen xadis ne Yàlla subhanahu wa taala ku bëgg ci jaam bi la, même bu lekkee dara mu sant Yàlla ci loola Yàlla leel ko, mbaa mu naan ab naan sant Yàlla subhanahu wa taala ci loola mu ko nandal. Moo tax jaam bi saa su ne war a nekk ci ak cant ci li Yàlla subhanahu wa taala di def saa su ne. Lii di ak cant nag, ndax dinañ seetlu ci biir dina indi kadalika lii di ak shukur, dinañ ci ñëw. Athar yu bari ñëw na ci di ko firi. Dina ñëw ci lan mooy différence lii di ak cant li ñu tuddee alhamd ak lii di ak shukur, ndax dina ñëw ci waxam. Bi mu ne walhamdulillahi kama hadana ila sabili alxaq wajtabana. Sant gi muy sant Yàlla subhanahu wa taala ci jubal gim ñu jubal moom Yàlla subhanahu wa taala, ak tànn gi mu ñu tànn ba jaarlooñu ci yoonam wi mu gërëm. Looli mooy li gën a màgg li Yàlla subhanahu wa taala di defal jaam bi ba mu waral ci moom ak cant, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee: laqad manna allahu ala almuminin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Xéewal gënu koo màgg Yàlla subhanahu wa taala, xéewal gii mu defal ñi ko gëm ci yónni gi mu yónni ci ñoom ab yenente bu bokk ci ñoom di jàng ci ñoom lii di ay aayaam, moom Yàlla subhanahu wa taala di leen laabal, di leen jàngal, di leen jàngal lii di téere bi mooy alquran, waaye di leen jàngal sunna mooy alxikma. Donte ne avant loolu, lu jiitu loolu, ci ak réer gu fës lañu nekkoon. Kon bu la Yàlla subhanahu wa taala tànnee boole la ci ñi jaar ci yoonu yenente boobu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, war naa waral ci yow ak cant bu mag. Mu ne looloo tax sax mu baamtuwaat ko, ndax fële da ko indi ci baatub xabar alhamdulillah, mu dëgëral ko ci baatub li ñu tuddee insha, ne ahmaduhu subhanahu wa ashkuru, ahmaduhu subhanahu wa ashkuru, mel ni lu koy gën a feddali, di ko gën a dëgëral ne maa ngi koy sant moom Yàlla subhanahu wa taala, di ko gërëm, di ko gërëm moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon foofu indi na ashukr gi ñu junj sànq, nekkit loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala ñu digal ñu ko koy defal, mooy ñu koy gërëm. Bam ne fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfuruun. Yàlla subhanahu wa taala mu waxee ne dee leen may tudd, ma leen di tudd. Saa su ngeen ma tuddee, ma tudd leen tudd bu gën booba. Te ni ko xadis ba firee mooy tudd gi mu lay tudd fil mala'il a'la, boo ko tuddee ci sa bopp mu tudd la ci boppam moom Yàlla subhanahu wa taala fa moom. Boo ko tuddee fii mala ci aw nit, mu tudd la nee na ci mbooloo moo xam ne ñoo gën foofu. Takartuhu fi mala'in xayrin minhum ay al mala'il a'la, te loolu dara gënu koo màgg. Waaye mu ne washkuru lii, na ngeen may gërëm man Yàlla subhanahu wa taala, wala takfuruun, te bu leen ma weddi. Kon loolu ndigal la gu Yàlla subhanahu wa taala digal jaam yi ñu koy gërëm, di ko sant, di ko gërëm. Mu ne boroom xam-xam yi nag wuute nañ ci différence diggante alhamd ak ashukur, lii di ak cant ak ngërëm, ndax am na différence ci làmmiñu arab. Donte ne dañ koy firee ñun di wax ne alhamd mooy ak cant, ne ashukur ngërëm la, mais ci wàllu làmmiñu arab alhamd ashukur, mu ne Am na ci boroom xam-xam yi ñu ne mutaraadifaan, maanaam amuñu farq. Am na ci boroom xam ñuy wax ne amuñu farq, alhamdu mooy ashukr, ashukr mooy alhamdu. Loolu am na ci boroom xam-xam yi ñuy wax ne mutaraadifaan. Mu ne ku mel ni alxaafid at-Tabari, Ibn Jarir at-Tabari, boroom tafsir bu màgg ba. Mu ne nag ñu bare bare bari ci boroom xam-xam yi ñoom dañoo jëm ci ne am na farq, am na différence diggante alhamdu ak shukur. Te bokk na ci ñooñu nee na Cheikh al Islam Ibnu Taymiya rahimahullahu taala, ndax dafa wax ne alhamdu yatadammanu almadxa walthanaa ala almahmudi bi dikri maxaasini, sawaun kaana alixsaanu ila alxaamidi aw lam yakun. Loolu mooy alhamd. Walshukru la yakunu illa ala ixsaani almashkuri ila alshakir. Moom farq boobu la si wax ne lii di alhamd, di ak cant, li ñuy wax ak cant dafay làmboo di tagg ka ngay sant ci di tudd ay mbaaxam ak yi mu def. Mu ne moo xam mbaax yooyu ak rafetal googa dafa jëm ci kiy sant am déet, moo xam da ko defal am déet, yow da ngay sant rek. Par exemple, Yàlla subhanahu wa taala da nga koy sant cant goo xam ne amul fu mu yem ci ay jëfam moom Yàlla subhanahu wa taala, moo xam yu jëm ci yow la wala déet, moo xam lu mu la defal ak lu mu la deful. Waaye nee na lii di ashukur la yakunu illa ala ihsaani almashkur ila shakir. Gërëm moom doo ko def lu dul koo xam ne dafa am lu mu la defal, ci lim la defal nga koy gërëm, ci lim la defal nga koy gërëm. Mu ne fa min hada al wajh alhamdu a'ammu min ashukr. Ci boo xoolee ci wàllu woowu, kon lii di ak cant moo gën a yaatu ak shukur, ndax cant ci lépp la. Yàlla da nga koy sant ci lépp lu mu la defal ak lu mu la defalul. Waaye ashukur mooy lam la defal nga ko koy gërëmee lam la defal. Ne ay ayat yu bare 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 ñëw na ci lii di ak cant, comme niñ ko waxee woon sànq, digle ku ko Yàlla subhanahu wa taala digle ñu ko koy defal. Wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxid waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulk, ci ayat yu bari. Te nee na yenn ayat yooyu noonu doo si gis maanaam nga koy sant si nangam ak nangam, déedéet, waaye cant la goo xam ne gu ñu boyal la, gu mutlaq la. Kon ci wàllu woowu lii di alhamdu moo gën a yaatu. Waaye ci beneen différence da ngay gis lii di ashukur, ashukur mën naa gën a yaatu, ndax nee na wa amma ashukru fa innahu la yakunu illa ala al in'am, comme niñ ko rombee, fa huwa axassu min alhamd min hada alwajh, lakinahu, waaye lii di ashukur moom yakunu bilqalbi wal yadi wal lisaan. Ngërëm boo koy def di nga gërëmee ngërëm gu jóge sa xol ak ngërëm goo xam ne loxo la, jëf ngërëm la. I'malu ala Daawuda shukra, maanaam na ngeen jëf-jëf goo xam ne da ngeen si jublu gërëm Yàlla subhanahu wa taala ci lim la defal. Moo taxoon sunu Aïcha radiyallahu taala anha, bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan julli ba ay tànkam di futt, mu naan ko: xanaa du yow la Yàlla subhanahu wa taala jéggal lu jiitu say bàkkaar ak lu mujj? Mu ne ko: afala akunu abdan shakuran? Maanaam jëf jooju shukru la. Kon ashukur dina nekk ci làmmiñ ak ci xol ak ci loxo, maanaam ci ay jëf. Waaye lii di xamdu moom, mu ne amma alhamd la yakunu illa bil lisaan wal qalb. Maanaam ak cant moom jëf ak, maanaam xol ak làmmiñ a koy def. Cant moom xol ak làmmiñ a koy def. Kon foofa da ngay gis ne kon shukur moo gën a yaatu ci wàllu woowu. Xam lii di ak cant di xamdu gën a yam ci niñ koy defee. Ci wàllu wale bi njëkk a wax, xamdu moo gën a yaatu ci lu ñu la defal ak lu ñu la defalul yépp ci ngay xamd. Loola boroom xam-xam yi nga wax, ñi nga xam ne ñooy wax ak wuute gu am seen diggante, différence diggante cant ak ngërëm, nee na noonu lañ koy différencier, comme Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala. Moom nag fii mu ne Ahmaduhu subhanahu wa ashkuru wa min masaawi amali astaghfiru. Wa min masaawi jam'u masaa, maanaam di ko jéggalu moom Yàlla subhanahu wa taala ci say ñaawtee fi jëf. Nee naa la nga bàyyi xel baat yim fi utilisé dafa jege xutbatul xaaja. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyi'ati a'malina. Mu ne wa min masaawi amali astaghfiru, di ko jéggalu moom Yàlla subhanahu wa taala say ñaawteef yow jaam bi, di dellu ci moom, di tuub, di dellu ci moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu indi fi al-isti'aana teg ci wa asta'iinuhu ala nayli rida. Ne inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu, ne fii wa asta'iinuhu, di ko dimbali ko moom Yàlla subhanahu wa taala, di sàkku si moom lii di ak ndimbal ala nayli rida, ci jot ak am li nga xam ne mooy ngërëmam moom Yàlla subhanahu wa taala. Wa astamiddu, di sàkku si moom ba léegi li lutfahu fi ma qada, ci Yàlla subhanahu wa taala am ci yow jaam bi lii di ak lewet ci li muy dogal. Yàlla subhanahu wa taala defal la lii di ak lutfu, muy woyofal ci yow ak dogal, am ak lewet jëme ko ci yow ci la muy dogal moom Yàlla subhanahu wa taala. Loola ngay sàkku ci moom, loola nga koy ñaan. Mu ne wa baadu, gannaaw lii jiitu, inni bil yaqiini ashhad shahaadata al ixlaasi an laa yu'bad. Ba léegi ci xutbatul xaaja, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jiitalaan baati cant yi ak ngërëm yi, bokk na salam daan wax wa ashhadu an laa ilaha illa allah ak wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Moo taxit moom fii mu ne wa baadu inni bil yaqiini ashhad, gannaaw li jiitu mi ngi seede, waaye seede goo xam ne mi ngi ko teg ci ak yaqiin, muy certitude ak am conviction ci li muy wax, li muy seede, ndax seede ci xam-xam lay tegu. Inni bil yaqiini ashhadu, mi ngi seede lu muy seede, waaye wala seede goo xam ne shahaadatal ixlaas mooy seede lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala, maanaam moom Yàlla subhanahu wa taala wéetal giñ ko war a wéetal, te mooy allaa yu'badu bilxaqi ma'luhun siwa arrahman. Te loolu mooy laa ilaha illa allah, seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne nee na man jalla an aybin wa an nuqsaan, mooy ki kawe moom Yàlla subhanahu wa taala, màgg ci lépp, kawe ci lépp loo xam ne ak wàññeeku wàññeeku la wala ayib la, ndax ayib mooy nuqsaan, comme ni nga ko waxee ci shara gi ci maarij mutaraadifaan. Kon lii ñaari baati seede yi la. Wa anna xayra xalqihi di ñaareel bi, maanaam ñaari baati seede yi jiital na shahaadati an la ilaha illa allah, war see teg shahaadati anna Muhammadan Rasulullah. Mu ne wa anna xayra xalqihi muhammada, di seede it ne ki gën ci mbindeefam yi moom Yàlla subhanahu wa taala mooy kii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ki nga xam ne man jaana bil bayyinaati wal huda, moo ñu indil lii di ay leer ak lii di ak njub. Rasuluhu ila jamii alxalqi, di ki nga xam ne moom la yónni ci mbooleem mbindeef yi. Te loolu dafa bokk ci jagle Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu jiitu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daan na yónni ay yenente, waaye da daan yónni ab yenente ci aw nitam xaasa. Waaye moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga ko waxee ci xadiisul xasaais, mu ne utitu xamsan lam yutahunna ahadun qabli. Yàlla subhanahu wa taala defal na ma juróom yoo xam ne defalu ko kenn ci ñi fi jiitu woon, dootu ne yemul ci juróom yooyu rek, mais ci xadis boobu dafa lim juróomi mbir.
Bokk na ci lam lim ci xadis boobu ne bu njëkk daan nañ yónni am yenente xaasa, wa bu'ithu ila nnaasi kaafa. Man nag Yàlla subhanahu wa taala daf maa yónni ci mboolem nit ñi, bal mboolem mbindeefi jinne ak nit. Yàlla subhanahu wa taala wax ko ci alquran: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa nadira. Yónniwuñ la lul ci ñëpp, maanaam ci ñëpp lañ la yónni ngay bégalaate di xuppaate. Mu waxaat ne, waxloo ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: qul ya ayuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia alladi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit. Ne eey yéen nit ñi, maanaam wax leen ne leen: eey yéen nit ñi, yëg leen ne man de Yàlla ma yónni ci yéen ñëpp. Loolu bàyyiwul kenn. Ilaykum ne jamian, tawkiid, bàyyiwul kenn. Képp ki nga xam ne nii woote bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jote na la, xamal ne ci ñi ñu yebal ci moom nga bokk. Gannaaw bi ko Yàlla subhanahu wa taala yónne, képp ku ñëw ginnaawam, même ña nga xam ne sax dañoo yoroon yeneeni diine lu jiitu diine lislaam, Yàlla yónni woon ci ñoom ay yenente, su mel ni yahudi yi, di juif yi ak nasaraan yi. Yàlla da leen a sant ci lim leen sant ne yenente boobu bu ñëwee nañ ko topp. Yàlla dafa nasaxal seeni diine ne gannaaw bi diine lislaam ñëwee, Yàlla du nangooti beneen diine bu dul lislaam. Wa man yabtaghi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi l axirati min alxaasirin. Képp ku tànn beneen diine bu dul lislaam gannaaw bi lislaam ñëwee, Yàlla du ko nangul, te ëllëg àllaaxira da ngay bokk ci ñi perte. Moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: walladi nafsu Muhammadin bi yadihi laa yasma'u bi ahadun, la wax, min hadihi al umma, ay ummatu ad-da'wa, yahudiyun wala nasrani, thumma yamuutu walam yu'min billadi ursiltu bih illa kaana min ashaabi nnaar. Xadis boobu mi ngi ci Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waat ci ki nga xam ne bakkanam ci loxoom la nekk, mu borom bi tabaraka wa taala, mu ne amul kenn ci xeet wii ku may dégg. Liñ jublu fii ci umma mooy ummatu daawa, ndax umma gi ñaar lañ: ummatu daawa ak ummatul ijaaba. Ummatul ijaaba mooy ñu ko nangul. Yenn texte yi umma googu lañ ciy jublu, comme ëllëg yawmal qiyaama buy woo nit ñi ñuy naan si xawdam, am ñoo xam dañ leen di téye, mu naan ummati, maanaam ñi ko gëmoon la si jublu, ummatul ijaaba. Waaye yenn saa yi si texte yi da nga si gis lafdu umma fekk ummatu daawa. Ummatu daawa nag mooy képp ku ñëw gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wasallam ba qiyaamu saa, si ñi nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam da leen di woo ci diine ji nga bokk, leen tudde ummatu daawa. Mu ne si xeet wi ba keroog saa di taxaw, moo xam juif nga wala nasaraan nga, sama diine ji jote la, maanaam nga dégg ma te gëmoo ma, nga dee ci loola te gëmoo ma, lu dul di nga bokk ci waa sawara. Loolu lu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax la mu leer nañ. Kon li borom téere wax fii, rasuluhu ila jamii al xalqi, mooy ndaw Yàlla subhanahu wa taala, moom la Yàlla yónne ci mboolem mbindeef yi, jinne ak nit ñi. Moo tax jinne yi bañ déggee wooteem dañoo daw waxi ko seeni mbokk. Ci suratul jinn ak si al ahqaaf, wa sarafna ilayka nafaran min al jinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin qalu ya qawmana inna sami'na ila axiri al-aaya. Wa kadhalik fi surati al-jinn qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn yastami'una al-quran, annahu istama'a nafarun min al-jinn. Ala kulli haal, kon ci jinne ak ci nit ñi la ko Yàlla subhanahu wa taala yónni, loolu mooy ila jamii al xalq. Waaye ci lan la ko Yàlla yónni? Bin nuuri wal huda wa diini al xaqi. Diine jii di diineem Di ak leer, Yàlla subhanahu wa taala yónni ko ci lu leer naññi, di ak njub, waaye muy diine dëgg, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala leerale ci ay laayaat kadalik yu bari ci Alquran. Ya ayuha nnaas qad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubina. Ey yéen nit ñi, tegtal bu fës bu leer dikkal na leen jóge ci seen boroom. Yàlla wàcce ci yéen leer bu fës, nuuran mubina. Waxaat ko ne, waxaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa kadhalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliman walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Kon li borom téere bi wax fii lu dëggu la, Yàlla da ko yónni ci ak nuur, bin nuuri wal huda, ak njub, wa diinil xaq. Diinul xaq mooy al islaam. Huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq. Yàlla subhanahu wa taala wax ci suratu Saf, mooy ki nga xam ne moo yónni yenenteem bi ci ak njub, wa diinil xaq, ak diine ji nga xam ne mooy diiney dëgg, li yudhirahu ala diini kulli, mu war a nekk diine joo xam ne mooy féete kaw, feeñ sa kaw, ci kaw mboolem diine ya ko jiitu woon, mu nasaxal leen. Walaw kariha al mushrikuun, donte ne bokkaalekat yi loola du leen neex, waaye loolee li am, loolu la Yàlla subhanahu wa taala di def. Mu ne salla alayhi rabbuna wa majjada, comme tudd na yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu julli ci moom, ñaanal ko. Salla alayhi rabbuna wa majjada, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saa soo tuddee turam lan sa war a teg yow jullit bi mooy ñaanal ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu wax ne ki gën a nay si nit ñi mooy kiy dégg sama tur te duma ñaanal, du wax sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi rabbuna wa majjada, mu ñaanal ko li nga xam ne mooy jullik borom bi tabaraka wa taala. Waaye Yàlla subhanahu wa taala ni muy jullee ci jaam bi, comme ni ko Abul Aliya nettalee, mu ñëw Sahih Bukhari, mu ne alsalaatu min Allahi azza wa jal thanaauhu ala abdihi fi lmalai al a'la. Yàlla subhanahu wa taala julli gi muy julli ci jaam bi mooy tagg gam koy tagg fa malaaka ya. Loolu mooy salaatullah. Ndax yow jaam bi, salaatu bi ngay defal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaanal la. Waaye borom bi tabaraka wa taala, comme ba mu waxee ci laaya inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi, salaatullah bokkul ak ba léegi salaatul malaika. Ñu nit salaatu gi ñuy defal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal gi ñu koy ñaanal, mais Yàlla moom subhanahu wa taala salaatu gi mu koy defal mooy tudd gam koy tudd, di ko tagg fil mala'il a'la. Ñun nag ñaanal lañ koy defal, muy ñaanal ko lii di ak mucc, ñaanal ko lii di ak barke di wàcc ci moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon mu ne salla alayhi rabbuna wa majjada, borom bi tabaraka wa taala da koy màggal moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it wal ali wa sahbi, lii di ñaanal ñoñam di ñi ko topp ak ay saabaam. Donc neen borom dañ naan, dañ lay wax ne boo gisee ñu toftale ko al al ak as sahb, foofu al waa këram la fay firi, di njabootam, waa këram ñi nga xam ne sarax dafa araamoon si ñoom, ay soxnaam ak waa këram, foofu loolu la fa al di firi, ndax dañ ne wa sahb ak ay saabaam. Waaye boo gisee si texte yi ñu ne al kese, saxaaba yi dañ siy dugg, njaboot ga dañ siy dugg, képp ku topp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, al atbaa lañ siy jublu, mooy ñi ko topp moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax nee na bu dul woon loolu, bu fekkoon fuñ ne aal rek njaboot maanaam fameem lañ ci jublu, bal sax moo xam ñi ko gëm ak ñi ko gëmul ci fameem, kon bu boobaa ñoom ay Abu Lahab ak ñoo ñëpp ci fameem la ñu bokk. Moo tax waykat bi wax ne alu nabiyi humu atbaau millatihi ala shariati min ujmin wa min Arabi.
Law lam yakun aaluhu illa qarabatuhu salla almusalli ala taagi abi lahabi. Maanaam ñu ne aal liñ ci jublu kon mooy ñi ko topp, mais foofu mooy bu fekkee aal kese la ñu wax, comme boo ne woon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ay atbaaw. Waaye boo ne comme fi moom boroom téere bi ci noseem gi fii bi mu ne wal aali wa sahbi, ñu ne foofu kon njaboot ga lañ ci jublu di waa këram ak ay soxnaam, ndax boroom xam-xam yi am nañ ak wuute ci aal lan lañ ci jublu ba mu yegg ci juróomi wax ci ak tënk. Kon loolu la jublu ci baytu boobu, ñaanal ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi di ñi gën ci xeet wi, di génération bi gën ci génération yi, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, xayru nnaasi qarni thumma alladina yalunahum ila axiri alxadith. Dawaaman sarmada, mu di ak ñaan goo xam ne ñaanal goog ngay ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak ña ko toppoon ak ay saabaam, mu nekk loo xam ne luy sax dàkk la, loolu mooy dawaaman sarmada. Mu waxaat ne wa baadu, saa su ne wa baadu da ngay tuxu jóge ci wax jëm ci jeneen wax. Gannaaw bi mu sante borom bi tabaraka wa taala, kañ ko, jóge fa ñëw ci baati seede yi ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaanal ko, mu dugg nag ci jubluwaay bi. Mu ne wa baadu hada nadmu fi l usuli liman araada manhaja rasuli. Maanaam nose gi, mu ne gannaaw loola nose gi day, nose gi hada nadmu, ñu ne bi mu ko waxee alif ak laam gi nekk ci an nadm foofu lil ahdi alxuduri la, ndax dafa bind ba noppi comme ni ko yenn borom xam yi daan defee, nose gi mu bind ko ba noppi soo koo indi la laytaay, soo ko def muqaddima bi. Ba mu ne hada nadmu kon lu am ba noppi la, wala dafa nekk loo xam ne ahdun dihni la, maanaam bi muy tàmbalee ci bismillah la tàmbalee, muqaddima bi la tàmbalee, waaye ba mu ne hada nadmu, maanaam nose gii may bëgg a nose, maanaam bi nekk ci boppam te mu bëgg koo sotti bind ko, loolu la ci jublu. Bu mu ci mënti nekk, imma al foofu ci an nadm, imma xuduri lay nekk wala dihni. Loolu la borom di wax ci foofu ci al hada nadmu. Waaye ci nose gi ci lan lay wax, mu ne fil usuli, dafay wax ci li ñuy tuddee ilmu usulu diin. Yéen borom xam di ko tuddee ilmu usulu diin, te buñ ko waxee nga xam ne mooy cosaani diine di al imaanu billahi azza wa jal, gëm gi nit ki war a gëm Yàlla subhanahu wa taala, gëm ay turam ak i melokaanam, gëm ay malaakaam ak i téeréem ak yenenteem, gëm lii di àllaaxira, gëm lii di dogal, ak li nga xam ne mooy arkaanil islam, comme moom si boppam ni mu ko sharawee ci Maarij, ponki lislaam yi, ak wax lu aju ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak li ñuy tuddee masalatul xilaafa wax na ko ci biir, ak war gi nga xam ne ni war na ko ñu ngoy ci alquran ak sunna, ak mbooleem masaal yi nga xam ne cosaan la ci diine, gëm saxaaba yi ak yu demee noonu la ñu tuddee ilmu usulu diin. Moo tax mu tënk ko, waxul usulu diin, maanaam hada nadmu fil usuli, ay usulu diin. Waaye liman araada manhaja rasuli, ci képp ki nga xam ne nii nee na bëgg ngaa jaar ci yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci buntu bi, te mooy ummul abwaab, maanaam buntu bi gën a màgg ci diine di wàllu pas-pas, nga bëgg see jaar fi si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak i saabaam yu baax yooya, lu jiitu ay déviation di am ci diine, comme nañ ko junjee woon ci laytaay bi passé, ak kuréel yi sosu ci wàllu pas-pas ak di dévier yoon woowu di jaar gauche ak droite, nga bëgg a jaar ci digg bi. Mu ne moom la bëgg a nose fii hada nadm fi l usuli liman araada manhaja rasuli, ay fi l aqida.
Saalani iyaahu man la budda li min imtithali su'lihi almumtathil. Loolu junjoon nañ ko ci la weesu woon, mooy lan moo taxoon, maanaam sababu taalif, lan moo tax mu taalif ko. Ndax waxoon nañ la na xaafid rahimahullahu taala bi muy taalif manduma bi 19 ans la am, nekk ci daara ji di jàng. Teewul ba mu ko taalifee, mboolem boroom xam-xam yi ko yër da leen a yéem lool, bal mu mujj nekk loo xam ne mboolem jàngkat yi dañ koy wër, ba ñu mujj sàkkuwaat si moom sax na ko shara, ba si la ko sharawee ci Maarij al Qabul, comme niñ ko tabaa léegi si ñetti mujallad yu mag, gën a leeral jubluwaayam ci pas-pas bii nii, indi adillaam ci alquran ak sunna ak athar as-sahaba wa man baadahum. Mujj nekk manduma boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala def na si barke. Waaye fan la jógee? Sëriñam moo ko sasoon. Moo tax fii mu junj mu ne sa'alani iyaahu man la budda li min imtithali su'lihi almumtathali. Ki ko sàkku si man, koo xam ne la munuma ko gàntal, munuma ko gàntal. Maanaam lu ma sas rek faaw ma def ko, bu dul woon loolu du ko bind. Da dafa toll si wut xam-xam, 19 ans la am, waaye sëriñam seet na si moom loo xam ne war naa mën a bind lool, comme ni ko borom xam bu njëkk daan defee. Ndax saxiix bii ngeen gis mu saxiix imaamul Buxaari, téere bi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi tabaraka wa taala, bokk na kadalik ci asbaab at taalif. Sëriñam di Isxaq ibn Rahuya, bi mu leen waxee ne law allafa ahadukum kitaaban fi saxiix, kenn si yéen bu dajale woon téere boo xam ne rek xadis yu wér kese la, dañ daan mokkal comme ni ko Buxaari daan waxee, mokkal nañ ci ay xadis lu ëpp 100,000, lu ëpp 100,000 xadis mokkal na ko. Waaye bi leen seen sëriñ ne nañu bind ab téere rek ci lu wér ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na si la loola tàbbi ci xolam, mu commencé di segg ak a seggaat, di segg ak a seggaat ci 100,000 yooyu noonu, si 100,000 xadis yi nga xam ne mokkal na ko, nga xam nee na daka daan tari comme Fatiha, mu koy segg di ko seggaat ba loola doyul, mu dem ba si rawda Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bu mu nar a bind rek, ci benn riwaaya dafay jàpp ba set, julli ñaar rakka istixaara, daal koy dugal ci téere bi. Ci beneen riwaaya dafay sangu farata, julli ñaar rakk istixaara, daal di koy bind. Xadis bu nekk ci càllaleem ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la bindee téere bi ba mu mat sëkk ci rawda bi. Téere bi boo koy xool ci biir takraar, maanaam xadis yi ak xadis yi ñu bamtu ci biir yëpp, ay 7000 xadis ak nangam la. Boo si génnee lañ takraarlu ay 3500 xadis la. Xoolal 3500 mu seggee ko ci 100,000 xadis. Waaye xol bañ daan bindee ñoom ak yéene bañ daan bindee, moo tax Yàlla subhanahu wa taala di def si seeni téere, def si seeni téere lam sa def. Al imam al Buxaari rahimahullahu taala mi ngi faatu 256 ci hijra bi, bi hijra bi amee 256. Waaye ba ñu nekk tey ci 15e siècle, 1445, ku wax la gën a wér ci la muy wax mooy rawahul Buxaari. Moom am na ay càllale yoo xam ne digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti nit kese la, muy thulathiyat al Buxaari. Danaan sama sëriñ nee na ma, kooku jëlee na, kooku jëlee na ci saxaabi. Sama sëriñ nee na ma, jëlee na ci sëriñam, sëriñam boobu sëriñam saxaabi la, ku Makki ibn Ibrahim. Thulathiyat yoo ëpp ci moom la ko jëlee. Makki ibn Ibrahim jëlee ko sëriñam, sëriñam jëlee ko ci Anas par exemple. Nga gis Yàlla subhanahu wa taala lim daan def ci barke, waaye loolu jóge ci seen ixlaas. Moom xaafid mi nee na tëbul rek bind téere bi, waaye li ko sëriñam sàkku si moom ne ko bindal, moo tax mu ne, moo tax baytu bam sa teg, xoolal lam sa teg bi mu ne saalani iyaahu man la budda li min imtithali su'lihi almumtathali fa qultu, ci laa ne, maanaam ci la commencé di bind nose bi, waaye ànd ak ma ajzi, Ak sama lot, wa ma ishfaaqi, ak ragal gi ma ragal juum ci buntu bi, mooy ishfaaq comme ko ci Maarij. Waaye mu'tamidan ala alqadir albaqi, waaye nag mu sàkku ak ndimbal ak ndëgërlaay ci ki nga xam ne mooy Yàlla subhanahu wa taala, di alqadir, di ki am kàttan. Maanaam moom yëg na, wàcc na boppam, xam na ne lii lu diis la, waaye ba mu dimbandikoo Yàlla subhanahu wa taala, ci la nee na ci laa wax, ci laa bind lii. Moo tax ci ba mu koy char, comme wax naa la sànq, bi mu ko bindee ba noppi, gars yi dañoo ñëwaat ci moom sàkku si moom na ko chara, ndax solo gi mu am solo. Mu wax ci chara gi muy ci Maarij, mu ne waqad sa'alani man la tasauni muxaalafatuhu min almuhibbin. Ki sàkku si man lii, koo xam ne la mënuma koo moy ci ñi ma bëgg lool, sëriñam bi la si jublu, comme ni mu ko waxee ci xaasiya bi fii, muxaqiq bi ne Cheikh Abdullah al-Qaraawi, ñu leen waxoon ci jotaay bi weesu lenn ci ak dundam, moo doon sëriñu xaafid mi nii, sëriñam bi gën a mag mooy Cheikh Abdullah al-Qaraawi mi. Kon moo ko sàkku si moom, nee na lan la sàkku si man? An andima muxtasaran, ma nose ab nose boo xam ne bu tënku la, ala talibin, ci sàkkatu xam-xam yi ñu mën di si sukkandiku. Wa yaqrubu manaaluhu lirraghibin, képp ku am xemem bëgg fànn bi mu jege ko. Wa yufsixu an aqidati salafi saalih wa yubiin, mu nekk nose boo xam ne dafay leeral lii di pas-pasu as-salafu saalih, di ko leeral. Mu ne fa ajabtuhu ila dalika musta'inan billah, ci laa wuyoo loolu mu sàkku ci man, ci laa ko wuyoo, waaye ma dimbandikoo Yàlla subhanahu wa taala, raajiyan thawaaba min Allah. Xoole yéene bi di sàkku ak pay, li ñu tuddee ixtisaab, ixtisaab, di sàkku ak pay fa Yàlla subhanahu wa taala, qailan la hawla wala quwwata illa billah. Ànd ak loola di wax ne amul kenn ku am pexe mbaa mu am kattan tudd na ci Yàlla subhanahu wa taala la bawoo. Moo tax jaam bi saa su xeebee boppam ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala, saa su doyloo Yàlla subhanahu wa taala, xeeb ay pexeem, xeeb dooleem, wékku ci Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla subhanahu wa taala kattanal ko, dimbali ko, defal ko tawfiq. Mu ne wa damamtu ila dalik, ci Maarij lay wax lii. Mu ne ci nose gi ma dëxañ ci loo xam ne masaila nafia, ay masala yu am solo la, tataallaq bi hadihi al usur, masala yoo xam ne doonte ne daf lay leeralal pas-pasu as-salafu saalih, waaye junj na fi ay masala yoo xam ne si jamono jii ñuy dund la aju, nit ñi di ko def, ak lan mooy pas-pasu jullit bi ci loola, ak lan mooy atte diine ci masala yooya. Nee na lu si mel ni maftutina bihi al aama, li nga xam ne fitnaay nit ñu bari la si jamono jii, min ibadati al ashjar wal ahjar wal qubur, si di jaamu ay garab ak i xeer ak i bàmmeel, jamonoom lay wax de. Wa munaqadatihim at-tawxid, ak fecc gi ñuy fecc lii di tawxid, ndax tawxid dafay fecceeku. Bi shirki alladi huwa aqbaxu almaxdur, nan la ñuy feccee tawxid? Ci bokkaale. Boo defee loo xam ne naaqid la min nawaqid al islam wa nawaqid al tawxid, ci bokkaale gi nga xam ne nee na mooy li gën a bon, li gën a ñaaw ci li Yàlla tere. Wa sarfi jull ibada li gayrillah, nee na si jamono joo xam ne dangay gis aw nit ñoo xam ne dañuy tuxal li gën a màgg si ay jaamu Yàlla di ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, min adduaai, su mel ni di ñaan ku dul Yàlla, war raja, ak di yaakaar ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wal xawf, di ragal ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wal mahabba, di bëgg mbëggeel goo xam ne Yàlla rek lañ ko war a bëgg, wa dabh, di rendil ku dul Yàlla subhanahu wa taala, wa nudur, di nidiral ñu dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu lépp ma dëxañ ko si. Ay boroom xam-xam buy bind jamono ju ne ak fa muy dund da leen di bàyyi xel. Mu ne fa yassara allahu taala dalika bi mannihi wa ifdaalih, Yàlla subhanahu wa taala daal di koy yombal ci xéewalam moom Yàlla subhanahu wa taala ak i ngëneelam. Wa aanani, bu daal di may dimbali moom Yàlla subhanahu wa taala. Wa lahu alhamdu wal minna ala ikmali, mboolem luy cant moom moo ko yeyoo ci matale gi mu matale lool. Ma bind ko ba mu jeex. Wa sammaytuhu, si laa ko tuddee Sullamul Wusul ila mabahith ilmi al usul. Fii ci nusxa bi ci Maarij nee na noonu la ko tuddee, Sullamul Wusul, muy escalier bi lay yóbbu ila mabahith ilmi al usul, ci maanaam masala yi nga xam ne xam-xamu li ñu tuddee usulu diin, dañ la wax la ko sànq ci ngëm ak la sa aju, maanaam escalier yi lay yeggale ci loola. Boo si jaaree nga yegg ci xam-xam bu wér ci pas-pas. Donte ne comme ni nga ko gisee ci seeni nusax, nusax yu bari dañ koo tuddee Sullamul Wusul ila ilmi al usul fi tawxidillahi wa ittibaai rasul sallallahu alayhi wa sallam, noona la tuddee téere bi. Kon lii mooy laytaay gi nga xam ne borom téere bi jiital na ko ci téere bi lu jiitu muy dugg ci mabaaxis yi nag, ci tàmbale ci turu Yàlla subhanahu wa taala ak sant ko ak kañ ko, waaye seede li nga xam ne mooy ñaari baati seede yi, gannaaw gi ñaanal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw gi mu leeral li ko tax a jóg ci nose bu màgg bi ak la tax mu def ko. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu dégg ak topp. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.